Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, cher patriote, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Maay wax Dame Mbodj. Dame Mbodj, tey laa dégg ñu ne déclaré na pour dugg Pastef. Dame, dangaa baax rek. Ñun bi ñu la boolee biir Pastef dafa yàgg lool. Am na ay responsable yoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef, yow yaa leen gën a bokk Pastef. Yow, bi laax bi tàngee ci nga dugal sa loxo, bi wax jafee ci nga toog plateau yi di wax, di wax, di wax. Ñun biñ la boolee biir Pastef, barke alxuraan, yàgg na. Dangaa baax rek naan dugg naa Pastef. Ñun biñ la forcé dugal la Pastef yàgg na, Dame, barke alxuraan. Gaynde nga, mais ñu ngi lay wax bienvenue, bienvenue sax. Wax dëgg Yàlla, duñ la ko wax fi mu ne. Dalal ak jàmm kon, Dame, barke alxuraanu karim. Yow, bañ lay tunde gaynde Pastef du tey. Bi laax bi tàngee, dangaa bokk ci ñi nga xam ne da ngeen a sóob seen loxo. Bi yëf yi tàngee, am ñu daw dugg ci ron table yi di daw invitation yi, ci nga dugg ci biir télé yi. Markeel nu maître El Hadj Diouf, yaa ko njëkk a duma ci plateau, dàq ko mu daw. Boobaa boobu ba léegi nangu te toog ak yow. Fépp foo xam ne taxaw nañ fa di fa sosal président Ousmane Sonko, taxaw nga fa dajj ko. Kon Dame Mbodj, bienvenue, dalal ak jàmm. Ah, ñun day personnellement Pastef gépp laa mën a wax ci seen tournée. Ñoom bañ la boolee ci seen biir yàgg na. Dangaa baax rek di ko day def tey officiellement. Mais yow Dame, yow yaay Pastef, yaay Pastef.